Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Amadou Ba, candidat wu pouvoir bi, moom nag jamono bii mën nañ ne wét na lool si campagne yi nga xam ne nag mu ngi koy amal. Comme ni ko ay moroomi candidat am di defee daal, gis nañ ne ni muy xumbe, moom Amadou Ba mi daal wét na lool. Waa APR yi dañ koo seetaan wala doy na waar. Xibaar bi nga xam ne nag jotoon na am ni ki démb, ginnaaw bi muy amal ay campagne am di tournée fële sa Tiwaawoon, waroon na jàll ba Thiès, yeneen région. Moom Amadou Ba nag daa dina ajani li nga xam ne nag moo di campagne yi nga xam ne doon na ko amal, daw wutali Ndakaaru Njaay ngir gisee ak président Macky Sall bi nga xam ne nag moo ko daal di woolu. Mu nekk xibaar boo xam ne urgent la woon. Dinañ leen toppal information yi. Mbir mu ni mel, ana lan moo ko waral? Moom Amadou Ba jamono bii nii dafay daqal campagne yi am déet? Lépp lu fa tukkee rek, incha Allah dara du leen si rëcc. Mu nekk mbir moo xam ne daal dinay doy waar lool. Moom Amadou Ba jamono bii daal wéet na lool si campagne yi nga xam ne nag mooy koy amal. Leneen li nga xam ne daat nay am nekk xibaar ba léegi, kii nga xam ne nag moo di journaliste bii di Maty Sarr Niang, moom nag daal dinañ koy libéré. Journaliste bii di Maty Niang, ñu tegoon ko loxo, mën nañ ne le 16 mai, daal di koy placé sous mandat de dépôt le 24 mai 2023. Mujjee nañ ko bàyyi mu ñibbi, libéré nañ ko. Di xibaar boo xam ne daal ay mbokkam dëggal nañ ko. Moom mii di Maty Sarr am na liberté comme ñi nga xam ne nag noonu la ko ay moroomam amee, mu nekk ñi ñuy woowee les détenus politiques. Cheikh Bamba Dièye daal dina rejoindre ñi nga xam ne nag moo di Diomaye président. Kon moom daw na ngir jàppale ji kii di Bassirou Diomaye Faye si élection présidentielle 2024 yi nga xam ne si lañ jëm.